Te loi bi dañ koy abrogé. Léegi nag, mention spéciale à Mimi Touré. Aminata Touré. Si seen bateau la nekkoon di liggéey ñoom pendant pas mal d'années. Bu xëyee benn jour xam lañ nekkee woon wala xamu ko, mu gis ne kat am na lu xewoon ci dëkk bi te dara jënu si, maanaam dara du ci dëgg, dara tegowu ci si yoon, dañ ko war a yóbbu justice, mu am courage ba ne nañ ko yóbbu justice. Kooku c'est quelque chose qu'il faut saluer. Mënoon na ci xalaat boppam di ndax lan ci bateau bi la yéegoon, donte du capitaine bateau bi, ndax j'ai l'habitude de dire réew mi kuñ fi jàpp ku dul Macky Sall dañ laa ëpp doole. Kuñ fi jàpp ku dul Macky Sall, loolu laa gëm.
Ci jamono ji.
Ma ne ak yeneen jamono ji ñëw. Xam nga lu tax? Booy jàpp da ngay njëkkee ki nga xamante ne ni kër goo xamante ne kër ga dafa daanu def naa fay. Booy jàpp doo laa ngaa jàpp planton wa, doo jàpp directeur général kër gi, laaj ko lan moo daane kër gi ba pare, doo ko topp nag chaîne bi. Amnistie bi, Antoine Diome xam na ne bu amnistie bi dañee mu am problème. Macky Sall xam na ko, xam na ne bu loi bi dañee mu am problème. Moussa Fall xam na ko, ñoom ñoo la ko gën a xam, moo tax ñu voté lu ko. Waaw, ñoom ñoo ne ci dëgg. Léegi lan moo tax ñu bëgg kut ko kut ñu ubbi ñu jox leen seeni passeport fu ñu jëm? Lan moo tax ñuy ut ay borom ndoll yu ñu jaar génn? Waaw, ku ragal lan looy ut foo jaar pour daw? Beneen bi mooy Antoine Diome qui fut ministre de l'Intérieur, il détenait les pouvoirs, il détenait les secrets. Qui détient le pouvoir et les secrets, il détient les informations, il détient le pouvoir, il détient le pouvoir. Qui détient les secrets et les informations, il détient le pouvoir. Moo yore woon ministre de l'Intérieur, am doole, am information yu kenn dul am. Waaw, kooku du yëg jaaduwut lu xewoon ci réew mi lépp A ba Z. La xew bay laa nga xamante ne borom kër day tëdd ba xaaju guddi ak soxnaam, ñu fëgg ko yenn yóbbu, duñ ko gisaat. Nga ne loolu dañ koy amnistier. Que justice soit faite.
D'accord. Alors Modou, haute cour de justice bi tamit ñu ngi ko ci àddu. Moom Aminata Touré sax àddu na ko bi muy wax ak suñu confrères yooyu nekk ca Jeune Afrique que haute cour de justice bi moom loolu lu loo xamante ne lu ñëpp di xaar la, parce que dañu war a rek lijjanti li nga xamante ne moom moo fi xew pour que ministre yi fi nekkoon ak ki nga xamante ne sax moo di Macky Sall, pour que ñu xam li fi jot a xew yépp, ñu mën koo leeral.
C'est-à-dire man su ma déggee waa Pastef en général daf may xaw a jaaxal. Xam nga tax mu may xaw a jaaxal? Su ma déggee des fois ñu ñuy dugal ci benn façon débat bi, damay xaw a jaaxle. Dafa bëri farata ju taxaw ci seen kanam, ñu bëgg ñoo yóbbu ci sunna. Pastef seen débat ba léegi mënatuñ ci génne Macky Sall ak ñi mu àndaloon. Dama toog sama koñ barki dem, ma ne ku yeewooti dëkk ñuy jàmbat dëkk bu dëgër, ma leen ku yeewooti amoo dépense, ne leen sa dépense Macky Sall la ko yóbbu, comme ni Ousmane Sonko waa Pastef di def. Ñu ne ku ko def sa jabar tas. Ma leen essayé leen ko rek, Ousmane Sonko waa Pastef ñi ngi koy def te jig na leen. Ku yeewooti amoo dépense, neel sama dépense Macky Sall la ko yóbbaale Maroc, ndax Pastef ak Ousmane Sonko ñi ngi def loolu te jig na leen. Su ma déggee ñi fi wax ñépp, nee naa man d'accord naa pour ñu abroger amnistie bi. Man je suis d'accord, je suis partant. Xam nga lu tax ma d'accord? Deru Moussa Fall dafa war a set. Xam nga lu tax ma d'accord? Deru ki jiite woon police dafa war a set. Xam nga lu tax ma d'accord? Deru Antoine dafa war a set. Antoine bu doon moom la, Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñuy ñëw ci réew mi, même bu ñuy toog pale ab dóom lañ fay fekk, ci kaw dóomu taal la ñuy toog. Gone yi dañoo pare woon pour taal réew mi ba mu jeex. Fullay Antoine ak taxawaayam ak fullay Moussa Fall ak bëgg gu bëgg réew mi ñoo sauvé réew mi bu Yàlla weesoo. Waa léegi nag ñoo xam ni taxawu nañu Sénégal ba la fi waroon a dee kaar mocce bi deewul. 86 yi ngay dégg ñu ne moo dee, bu Antoine yaafusoon wala Moussa Fall wala waa police, ay mili mili personnes ngay dégg ñu ne ñoo ñàkk seen bakkan wala ay centaines de personnes, ndax pare woon nañu pour lépp. Ki taxaw na la xale yi entraîné nañ ba am doole ba boo leen joxee ngànnaay ñu xeex. Taxaw na la nañu dem palais Macky Sall, nañ ko fa fekk, nañ ko def comme Samuel Doe. Kooku dafa pare woon pour lépp, kooku dafa pare woon pour lu xew baax na. Kii ni la dem naa ci sama bàmmeelu papa, tàggu naa ko, tàllal naa sama yaay ay loxo, ñaanal naa ko, ñaanal na ma Macky Sall dina ma jox sama, danaa ko jox sama bakkan wala mu jox ma bakkanam. 1960 jusqu'à 2024 ñoo ngi doog a dégg benn leader politique bu taxaw di teg yooyu discours ci kanamu ay ci nopp ay xale. Senghor, Mamadou Dia jaaroon na fi 1952, 1957.
Haute cour de la justice bi ngay dégg, ñi ngi ci njëkk a atte Mamadou Dia 1963. Mamadou Dia ak Senghor, 1952, 1957 la seen coow gënoon bari. Senghor dafa nekkoon diggante Sénégal ak France di taxawaalu. Mamadou Dia wër élection législative gagné, comme ni Ousmane Sonko def. Ñu dem tuuti, Senghor xamal ko ni ko dama bëgg a changer président bi, teg fi keneen. Ci la ko jiiñe ni ko da nga ma bëgg a coup d'état. Mamadou Dia génn RTS tontu ko ni ko ki nga xam ne li ëpp ci nguur gi moo ko yor ci loxoom, jërut muy coup d'état. Loolu metti Senghor trop. Ci loolu moo continuer topp Mamadou Dia ba ñu àtte ko 1963, haute cour de justice bi ñuy wax. Kon du bees, du lu bees lu ñu war a installer assemblée, dañ ko war a yeesalaat bu fekkente dañ ko yeesalaat. Beneen bi ci des, nee naa la Ousmane Sonko déggaguma mu yëy yàbbi ci ñu abrogé waat amnistie bi. Dégguma Jomaay yëy ci yàbbi. Waa loo déggul Ousmane Sonko, déggoo ci Jomaay, ñorul.
Mais loo xamante ne demande nationale la nag.
Pourquoi nga ne demande nationale la?
Parce que ñi nga xamante ne ñoo di askan wi ak ñi ciy deele surtout.
Ñi ci Waaw, ñi ci deele, Ousmane Sonko moo dem négocier ak Macky Sall dee googu.
ci askan wi. Ah bon, foo teg loolu?
Ousmane Sonko moo ñu ko wax, moo ni waxtaan naa ak Macky Sall, ñu déggoo wala déggoo ko woon. Da nga fay da ngaa demoon umra ji jamono yi mu koy wax, yaa ngi woon ci réew mi.
Maa ngi ci réew mi.
Ah voilà, waxtaan naa ak Macky Sall, ñu déggoo ci ay points yu bari, am ñetti points yu ñu déggoowul. Mook Diomaye ñu génn def point de presse, mu annoncé ñu waxtaan boobu. Ñu teg ci ay quelques jours, ay nit ñu nekkoon ci biir kaso yi di génn benn par benn. Ñoom ñu dem campagne ak ay oto yu bees tàq ak xaalis bu bari. Nga ni ma ah bon, damaa jaral laaj nday mbi liggéey ko wax, man damaa nettali lantinoor laa, damaa toxaat. Ba léegi comme ñoom ñoo waxtaan ba juboo ci amnistie bi am, ñu génn, Macky Sall jébbal leen nguur gi ci façon bi mu ko yëgee, ndax li leen nguur jaral dafa gëmoon ne nguur jaratu ko, mu jox leen ko. Man d'accord naa amnistie bi, waaye dinaa la garantel benn affaire. Mooy du am. Xamul tax du am?
Ko def.
Xamul tax du am?
Waaw.
Mën na arranger mbawkat yi nekk ci plateau yi, mën na arranger ay géwalam yi koy taggal ay maamam pour ëllëg ñu def leen ay chargé de mission, mais arranger wul Ousmane Sonko. Amnistie bi day indiwaat Adji Sarr ci réew mi, mu daagu def robam bu rouge, maître El Hadj Diouf sol robu avocat, Maïmouna Ndour Faye yor micro topp leen, arrangé wu leen. Amnistie bi day indiwaat beneen Sénégal bu bees. Amnistie bi day delloosiwaat leneen. Amnistie bi daf ñuy fàttaliwaat ñeneen. Waaw, Ousmane Sonko dina dem ba nekk kilifa, Yàlla miy sargal, Yàlla mi suturaal ko ba def ko premier ministre, moo ñu ko di sàggiwaat sagam. Mimi moo bëgg a sàggi sagu Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko moom xanaa am na mbaraanum sutura moom gëm ne Yàlla muur na ko. Comme génn na ci coowal 20 2021, 2022, 2023 ba 2024, Yàlla na ko yaay premier ministre. Dama ne sama maam da doon wax lu am solo. Sama maam dañu woon dàqal mu naan marul, nee na dàqal ma ngay naan a mar. Mimi crédibleul bay wax ci amnistie bi. Xam nga kan moo ci doon wax Moustapha El Malick Ndiaye mi nga xam ne bi ñuy sos Pastef mi ngi toog tey mu jiite assemblée. Xam nga kan moo ci doon wax Moustapha Diomaye Faye mi nga xam ne bi ñuy sos Pastef mi ngi toog tey mu doon président de la République. Xam nga kan moo ci doon wax Moustapha Birame Souleye Diop mi nga xam ne bi ñuy sos Pastef mi ngi toog tey mu nekk ministre. Xam nga kan moo ci doon wax Moustapha Maître Tall mi nga xam ne bi ñuy sos Pastef mi ngi toog tey mu nekk assemblée nationale. Waaye Mimi mi nga xam ne al toppe la, toppkatu mbaquus la, wërkatu salaire la, tàllalkatu loxo la, weñ la fu tooy mu dal, daa dal fii di wut lu leen neex. Bu ëllëgee bu buggaan falo wala Barthélémy Dias wala Saa Wolof mi wala Abdou Nguer mu daw topp ko doon ab soqam soq la bëgg. Ndax Mimi boo xoolee réew mi ba mu daj, amul fenn fu mu fi crédible, amul fenn fu mu fi am base. Fan la Mimi mas a gagné? Mimi mooy politicien bi nga xam ne ni tey gagné séddu ko, waaye kenn du gis Mimi population bi jóg jox ko pour mu séddu. Réew mi tàkk nag, ku ne la arrangé ba mu des moom, ndax ñi fi am base bu tàkkee ñu daw làq ci seen base mu ñu làq leen. Waaye Mimi mi nga xam ne fu mu jëm ñu ne ko di fi na ba mu demee fi mu ni fi la dëkk muy Kaolack, dañ ñu ko déedéet, fii dëkkoo fi, dëppal. Mu dëppaat ñëwaat Dakar toog commencé la ay baram, tey mu génn naay amnistie. Cuuj day xam lekkam, na xam boppam.
D'accord. Ça haute cour de justice bi lu ñuy teel a def la ci fi nga xamante ni moo di pencu ndaw réew ma.
Waaw.